أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على من أرسل رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه النجوم الهادين ومن اقتفى بآثارهم إلى يوم الدين. Mbokki téléspectateur u Télévision Futurs Médias, rawatina yéen ñi branché directement ci Hadratul Malikiya jamonoy gàmmu, ñuy nuyu di ziar son éminence le khalife général des Tidianes, Cheikh Seydi Aboubacar ibnu Cheikh El Hadji Mouhamadou Mansour ibnu Mame Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu. Khalife général des Tidianes, yàlla na ko Yàlla may wér, Yàlla may ko gudd fan. Li mu naal ci kër maamam, rawatina jumaa ji nga xam ni néegu Yàlla bu umma islamique bi yëpp bokk la, Serigne Babacar Sy Mansour yàlla na ko àggale, ànd ak njabootu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick, jullee ko. Nuyu rakam ju tedd ji, Cheikh El Hadji Malick ki ñu tudde maamam, ibnu Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Dabakh, laawaale ci mbooleem njabootu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick ridwanullahi alayhi ak njabootu l'islam bi, xalif généraux yeeg jullit yeeg mbokk yëpp. Tey ñuy waxtaanee kenn koo xam ni bu ñu tuddee thème centralu gàmmu Tiwaawan 2023, bi hadi rasul nu wajjihu al ajyal, Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour, borom daara ji, borom daara ji rek. Tashabahu in lam takun mithlahu, inna tashabuha bil kirami rabahun. Tur wi rek wuyu na borom, ndax buñ nee borom daara ji mooy kitaawu li maamam bàyyi woon, ndax maamam Cheikh Seydi El Hadji Malick bàyyiwu fi lu ëpp jàng ak jàngale. Looloo waral buñ ñëwee ci borom université bu rëy bii di Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour, borom daara ji, war a waxtaanee dundam, war a waxtaanee digganteem ak xam-xam, war a waxtaan ci message yi nga xam ne bàyyi woon na ko ngir les générations futures man koo jariñoo ngir yéwénal ci seen dund. Kenn ci njabootam, tabaarakallahu, doomam, soppeem, turandoom, Mouhamadou Mansour Diène bu suñu bàyyi, suñu sëriñ ki nekkoon ci daara ji, mag ñi jox ko ndigal muy jàngal mbokk jullit yi ak taalibe yi, Alxaaji Ousseynou Diène mi nga xam ni borom daara ji ñuy waxtaan daf ni ko woon: "Yow Oustaz Diène daal, yaay magu daara ji." Kooku nag ki mu tuddoon borom daara ji, majma al bahrayni, alam al huda, faxr al ashirati, nuzhat al akwani, sibawayhi zamanihi, bal qusahu ilman wa fahman duuna ma nukuraani. Mouhamadou Mansour Diène, ci tënk, ginnaaw boo nuyoo mbooleem téléspectateur Télévision Futurs Médias, kan mooy su turandoo Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour, xalifa général bu baax ba, borom daara ji?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم اللعين. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من بعث لتتميم مكارم الأخلاق وعلى آله وأصحابه وخلفائه والمقتفين بآثارهم إلى يوم الدين. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, yeesal suñu jokkuwaay ci Cheikh Seydil Hadji Malick Sy ak suñu wéeruwaay ci Serigne Babacar Sy ak njabootu Seydil Hadji Malick yëpp ak njabootu l'islam bi yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo xalifa bi, Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour. Bu ñu ko nuyoo, nuyu nañu kër Seydil Hadji Malick, nuyu nañu tariqa bi, nuyu nañu diine ji. Di la nuyu, Cheikh Ahmed Tidiane, di nuyu waa Télévision Futurs Médias ak ñu ñuy seetaan ci Télévision Futurs Médias, koo mën a doon, foo mën a nekk, foo mën a bokk ak tariqa boo mën a bokk, toog ci àdduna bi, foo mën a nekk di safoo Télévision Futurs Médias, di ñu topp ci gàmmu gi, ñu ngi lay nuyu di la ziyaar. Tey nag ñu laaj ñu ci koo xamante ni ku yomba wax la, ndax koo xamante ni jëf na lu bari te li mu jëf leer ni fàng te lépp di sunna di xaqiqa. Kon kooku kuy wax ci moom doo sonn, ndax doo palamtu. Ndax Sëriñ Mansour lii la nekke woon ci àdduna, mooy li maamam nekke woon, mu donn ko ci moom ba mu jeex tàkk. Ba ku xamoon Seydil Hadji Malick, soo dellu see ci jamono, soo nee jàkk jàkkaarloog Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour, da ngay jàpp ne Alaaji Malick ma woon démb moo dellu si tey, ndax fa Maodo tegoon tànkam fa la teg tànkam, soppiwul, modernisé wul, deful lenn lu wuuteeg na ko Maodo doon defe, la ko Maodo di, la ko Sëñ Mansour di defe. Na Seydil Hadji Malick commencé woon, muy na yonent bi commencé woon. Te yonent bi ni mu commencé woon mooy diggante iqra.
Yàlla jox ko programme ni ko jàngal, mu jàng, mu ni ko jàngaleel, ud'u ila sabili rabbika bil hikma. Yonent bi di jàngale ba programme bi jeex, al yawma akmaltu lakum diinukum. Yonent bi ni Yàlla programme bi jeex na. Yàlla ni ko bu la neexee toog, bu la neexee ñëw. Waxtaara mawlaahu ismallahu xayyarahu. Diggante boobu lépp xam-xam la. Seydi Hadji Malick diggante boqal ndomba gaaya ba Tiwaawan, Serigne Mansour ñëw sampul ko ci Tiwaawan gi mujje woon. 66 ans Serigne Mansour def ko ci xam-xam, 33 at mu jàng ko, 33 at mu jàngale ko, 8 heures ba 8 heures ñuy teg añam, teg reeram, teg ndékkeem, muy fekkante mu koy gedd ngir lan? Gedd àdduna, gedd bànneexu àdduna, dëgmal li maamam dëgmaloon, li fi yonent bi nekk woon, muy jàng ak jàngale, ud'u ila sabili rabbika bil hikma, ndax moo nekkoon xalifatullahi wa xalifatu rasulihi. Seydi Hadji Malick ñu ni ko yoroo lu dul sa téere bi, muy jàng ak jàngale. Sëñ Mansour ci jàngam ak jàngale dem na ba sëriñ Babacar Sy ni mu tolloon ci niveau xam-xam, ndax moom sëriñ Mansour, sëñ Babacar Sy moo ko doon jàngal. Mu ngi juddu 1925, 15 août. Bi mu juddoo, sëñ Babacar Sy ba mu demee ba mat a jàng, moo ko jëlaloon boppam di ko jàngal boppam. Ginnaaw ba mu ko juree, xam nga rek nga juddu al qutbu jur la al xawsu, kooku yombul. Nga juddu ci xutbaaniya ba pare, al xutbu ci boppam jàngalal la boppam. Mu dem ba ci biir, sëñ Mansour Sy radiyallahu taala anhu, sëñ Babacar Sy commencé di tukki ci réew mi fu ne. Bi muy commencé di tukki nag, ci la xool moom sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu ku ñuy wax Ibrahima Dieng, muy jàngal sëñ Mansour Sy alquran. Mook sëriñ Cheikh Tidiane Sy, Ibrahima Dieng moo leen doon jàngal alquran. Bi ñu demee ba ci ak biir, ñu yóbbu leen góor gi ñuy wax Cheikh Mama Lo, Alxaaji Mama Lo moo leen jàngal alquran, moom sëriñ Mansour ak sëriñ Cheikh, ba ñu mokkal alquran mokkal bu rafet. Bi ñu ko mokkalee mokkal bu rafet, ginnaaw bu ñu ko commencé ci sëriñ Babacar Sy, dem ci góor gi Ibrahima Dieng, dem ci góor gi Mama Lo, ba nga xamante ni nag mokkal nañu alquran, ci la sëriñ Babacar Sy radiallahu taala anhu commencé nag boole leen ak ku ñuy wax Alxaaji Maxtaar Sàll mu leen di jàngal, Alxaaji Cheybatu Fall mu koy jàngal, góor gi Cheikh Alioune Guèye mu koy jàngal. Ba pare nag ba leen ñooñu, moom maam Cheybatu Fall, Alxaaji Maxtaar Sàll, góor gi Alioune Guèye, bañ leen solee lañ leen war a sol, la leen Maodo soloon, bañ sol ko sëñ Mansour ba mu pare, sëñ Babacar Sy nag ni fu ni man Babacar bàyyi woon na jàngale, ndax dafa ni mag ñi toog leen ngeen jàngale, ma lijjanti tarixa bi ak sharia bi, bu dul loolu ñu fekk ñu fi yeewuñu. Bi nga xamante ni nag sëriñ Mansour jàng na ci ñooñu, Alxaaji Maxtaar Sall, Cheybatu Fall, góor gi Alioune Guèye, bañ jàngal leen li ñu war a jàngal, sëñ Babacar Sy xaaral ma futtiku nag àggaleel sama ñaari doom yi muy Mansour ak Cheikh, mu àggaleel leen seen àlliwa. Sëñ Babacar ñoom ñaar rek la doon jàngal, mottali leen li des. Bu ñu paree, bu ñu jàngan ba pare, dañuy ñëw ci sëñ Babacar Sy. Bu ñëwee ci sëñ Babacar Sy, moom sëñ Mansour mu defal ko ay orientation, defal ko tawjihaatu yoo xamante ni nii ak ay irshadaat. Su paree mu dem ci turandoom Alxaaji Mansour, Alxaaji Mansour defal ko ay orientation, defal ko ay tawjihaat. Maam Abdou gis sëriñ Abdou, sëñ Mansour, xam-xam bi mu am ak ni nga xamante ni donne na ko maamam, nga xam ni maamam li mu toogoon jàngale ci daara, bu ñu nee am na ku ko jege ca loolu ci at yi sëriñ Xaaj Maalik toogoon, dañ naan sëñ Mansour Sy borom daara ji la. Moo tax ñu tudde ko borom daara yi. Alaaji Abdou nag gis ni mu def ci daara, ci firi alquran, ci jàngale fànn yi, fànn bu mu mënti doon, mu xool xool ni ko dëgg-dëgg raw nga ku dul yow ci jàng ak jàngale. Mu ni ko bil ilmi wa taalimi, ndax al ilmu wa taalim la fi yonent bi nekkoon. Al ilmu, sàkku xam-xam, mooy ba ko Yàlla ni iqra. At taalim mooy ud'u ila sabili rabbika bil hikma. Bil ilmi wa taalim, sëñ Mansour ñëw rek xam ni foofu la affaire bi nekk, fa la Seydi Hadji Malick boofoon, fa la sëñ Babacar Sy boofoon, fa la yonent bi, fa la ko Yàlla boofloo woon. Mu ni naa boof fa ñu boofoon ba raw ca loolu. Alaaji Abdou daal di koy sedd ni ko fuqtum xayrakum, ku dul yow Mansour raw nga ko ci ñaar: bil ilmi, ci xam-xam bu leer, wa taalimi, ak di ko jàngale. Yemoo ca wal bës li du ñuqi li nga yor di ko joxe, ndax boo bëggee nit ñi bëgg leen, bàyyi leen ak li ñu yore te bokk ak ñoom li nga yor. Tey boo xoolee sëriñ Mansour, boo demee suñu koñ foo ñu fële ci kaw, kër ya fa nekk yépp presque mën nga ni ay cité la yoo xamante ni ay taalibee ko dëkkee, te ñépp moo leen ko may ba pare di génnee di leen jàppale ba ñu tabax ko. Kon bil ilmi wa taalimi fuqtum xayrakum wal bazli, génnee sa alal di joxe, wal infaaqi wal ihsaani, ak li nga xamante ni nii moom mooy rafetal. Loolu la ki nga xamante ni nii mooy sama turandoo nekke woon. Kon daal su ñuy wax yoroo lu dul sa téere bi, kurus gi, Mooy jaamu Yàlla gi nga xamante ni nii moom la nekkee woon moom Serigne Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour, di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla ba nga xamante ni nii dem na ba doon xalifatullahi wa xalifatu rasulihi fil ardi. Xëy alxilaafatul uzma bu Cheikhuna Tijaani ñu teg ko ci loxoom, lu ko may jàng ak jàngale. Kon li mu amoon moom sëñ Mansour ci Yàlla ak ci xam-xam, génération bi suñu ko bëggee am, fi ñu bu jaaroon la ñuy jaar: jàng ak jàngale ak sellal. Mooy li Alaaji Maalik woote woon te moom mu jiitu ca: alaa yaa bani haza zamani daawtukum li ihyaai diine bil ulumi. Woo naa leen pour ñu dundal diine ci xeetu xam-xam yëpp. Moom mu wuutu jiitu ji ca ba pare appliqué ko, dem ba nga xamante ni nii li nga xamante ni nii moom mooy alxilaafatul uzma tegu ci loxoom moom sëñ Mansour Sy 1997, nga xamante ni nii ci la wa zalika fi l yawmi al ahad 14 septembre 1997, illa anna al muhaqiqina ashab al azwaqi ar rafia wal maratib al aliya allazina yanzuruna bin nuuri min rabbihim qad ashaaru qabla hadha taarixi bi sanawatin ila xilaafatihi. Nga xam ni 1997 boobu nga xam ni Serigne Babacar Sy fa mu wàcce muy 72 ans, fa la Serigne Mansour Sy yéegee muy 72 ans. Waaye at moomu mu yéeg, nee na lu njëkk loolu ñi am xaqi basira, borom xaqaa'iq yi, ahlul ilmi wal irfan, ñoom ñëpp lu njëkk loolu junjoon nañu ak xilaafaam goo xamante ni moo ca war a toog, ndax jot bi, dat bi moo ñëwagul woon rek. Ba mu ñëwee mu toog ci, Alaaj Abdu ne ko: xilaafata xayril aalamiina fuzta biha, xilaafa ki gën ci kaw suuf muy yonent bi, fuzta biha, tuuf nga teg ko ci sa loxo, min dooni ma talabin, te propagande ko yow Mansour, sàkkuwoo ko yow man Mansour, xëccoowoo ko yow Mansour, seeni borom ñoo toog gis la ni yow yelloo nga ko, ñu jox la ko min duuni ma talabin. Kon boog Mansouru bushraaka, kon Mansour dëgg-dëgg bégal, Mansour dëgg-dëgg kontaanal, Mansour dëgg-dëgg ndaataatalax mun ko. Kon Mansour, lii nga am te ñëpp bëggoon ko, Mansour thiqta bil ali, Yàllaa la ko defal. Kon jàppal ci Yàlla, nga ngoy ci, dëgër ci, ndax wallahu yaxfazukum, Yàlla mi la ko jox du la seetaan. Laa taxsha kaydal ida, bul ragal nag, di nga am ay noonu, mais du ñu la mënal dara. Fallahu najaaka.
Jërëjëf Mouhamadul Mansour Diène, dégg ngeen li mu wax ci borom daara ji. Xalifa baa ngi noonu, borom dara yaa ngi noonu, borom daayira yi, borom daamar ji, comme niñ ko yàggee di ko dàkkantele Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour, borom daara ji nga xam ni sooy waxtaan ci moom ba gàmmu jot, jullit yeeg xel yëpp xam nañu góor gi daan toog ci rawdu bàyyam bii naan saa maam nee Sénégal naan saa waaje loo teg, kooku mooy borom daara ji. Ñu di ci ndokkeel bu baax nag, tabarakallahu, njabootu boppam a Cheikh Seydi Ahmed Tidiane Sy ibnu Serigne Mansour Sy, borom daara ji bi nga xam ne mooy taawam, mu tudd ko sama turandoo cheikh am ba Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Ndokkeel ci tabarakallahu ki nga xam ni mooy Serigne Mouhamadul Habib Sy ibnu Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour, waaye seen rakk Serigne Mame Malick Sy mi ci xam-xam beeg yar bi. Ndokkeel ci fondation Mame Fawade Wellé bi nga xam ne kenn ci sëtam yi, soxna Umul Xayri bintu soxna Asiyatu bu Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour. Di ci ndokkeel nag kenn koo xam ni foo masaan a gis Serigne Mansour borom daara ji, gis ko ci itam, muy le maire de la commune de Tivaouane, Demba Diop Sy. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Borom daara jaa ngi noonu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.